Ndiaye, ki xelam màcc jëm ci wàllu njàngat li jëm ci société bi di Mignane Diouf wax na ne phénomène bi xamewuñu ko benn yoon réew mi la di Sénégal. Li ni mel nag bu amee, moom dafa jàpp ne lu mu jàpp li mu duppee ne mondialisation numérique bi moom moo ko waral, te it dafa ñëw dikk daal di yóbbu mbooleem seen jikko yu baax yi nga xam ne Sénégal amee woon na ko ba kenn mënu koy xàmmee. Dañu ciy teewlu Mignane Diouf ci ay leeral.
Xarala yi man koon ñàkk, xëy na il fallait que ñu yegg ci révolution boobu, yegg nañ ci, mais niñ koy jëfandikoo tey doon na loo xamante ni dafa dugal ci sunu biir xeexoo, ŋaayoo, sàggalante, sàggante yoo xamante ni xaaruñu ci woon. Deuxième aspect, jikko yi nag yi nga xamante ni dafa waroon méngoo itam ak sunu nekkin ak sunu dundin, dafa mel ni jikko yooyu, révolution numérique boobu fa ñëw mab yépp dugal ko ci benn kàmb, ku ci nekk amatul benn référence, amatul sutura. Daanaka sunu nekkin, sunu comportement sociologique moom moo nekk di dem en perte de vue.
Dañu des ci wàll wi dem ca Mbour. Askan wa fa yeewoo ñoom joxe nañu seenu xalaat ci phénomène wu yees wile. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ay sanction, maanaam ay daan yu tar ci ñi koy def boobu ëllëgee kenn dootu ko xalaati ni def di enregistrer nit wala di ko filmer te yëgul. Aline Badara Sonko.
Ñoo ngi fii ci centre ville bu Mbour. Fii nag Eli Ndour ak Pape Faye, ñoom nag ay ndaw lañ, ñoo ngi suivre bu baax actualité bi soxal partage vidéo yi jamono ji ci réseaux sociaux yi.
Boo demee bay génne loo xam ne ci dundinu nit ki la, dafay baax nga laaj ko d'abord autorisation. Pour man, boo amul autorisation, amoo droit pour di ko génnee, di ko fësal.
Ni nit yi vraiment war nañu xoolaat seen bopp quoi, parce que jël ay vidéo nit vraiment di ko partager également donc ci réseaux sociaux yi nekk na loo xamante ne lu ñaaw la.
Babacar Mbaye Sène nekk reporter ci benn rajo de la place, moom it di ñaawlu bi le phénomène.
Quelque chose dont nous déplorons.
Publier vidéo jàmbur wala photo jàmbur ci réseaux sociaux yi te amoo ci ndigal, loolu dafa doon lu doy waar te lu garaaw la sax, te loolu dafay mën na sax yàq réputation nit ki.
Quelque chose dont on devrait faire avec l'autorisation de la personne concernée.
Ñoom ñëpp nag li ñu jàpp mooy faaw gouvernement bu Sénégal taral li nga xamante ne mooy sanction yi.
État moom li mu mën a def rek mooy utiliser pouvoir de sanction am.
Alors état bi li mu mën a teg pour xeex ko d'abord moom mooy ñu teg benn communauté, benn comité boo xam ne moom mooy xel di gérer loolu, moom mooy xel di gérer cybercriminalité bi.
En tout cas débat bi nga xamante ne moo soxal partage données personnelles yi fii ci diwaanu Mbour, ñi ñaa ngi ci yëy di yàbbi. Ñu bëri jàpp ni li gën a wóor mooy ku nekk na nga xam ci li ngay dugg ak li.
Hadj Mansour, phénomène baa ngi noonu fi mu nekk nii, kenn ñemeetul toog ak kenn, fu ne yaa ngi koy xool, xool gauche, xool droite ba xam ndax ñu ngi lay filmer mbaa ñu lay enregistrer. Naka nga jàngatee phénomène bi ni mel?
Ci ñi ko war a xeex la jëkkee. Déjà ñoom seen biir bu ñuy toog sax du ñu wóoluwante ci wàllu téléphone, ci wàllu enregistrement, ci wàllu ay audio yoo xam ne fuité na. Xam na audio bu ñu demee ba audio njiitu réew di fuité, ci kan la génne? Bu ñu demee ba ñuy jël ay image di ko monter njiitu réew ci yoo xam ni rafetul, comme histoire gone yi jigéen yi fi amoon, yooyu yëpp dafay wane ni yëf yi ca kaw la commencé. Mais gis nga vidéo yi li muy ñàng-ñàng, am na leen lu ko gën a bon. Muy commentaire yi nga xam ne dafay wane exactement fi niveau sénégalais yi toll léegi, Mohamed, ak niveau kilifa yiy piloté yenn ci ay sénégalais. Jàpp nañu fi ay nit yuy commenté ci ay vidéo di saaga ay kilifa diine, di saaga ay kilifa aada, ñu jàpp leen. Parce que loolu moo leen intéressé woon. Léegi amul benn live bu nekk Sénégal, benn télévision buy def live te amul ñu fay nekk di la saaga ndey. Xa yow sa yoon nekku ci, yaa ngi liggéey. Mais ñu ngi touché sa famille, parce que sa famille ñoo ngi liggéey. Mais lan moo tax ci outils yi nga xam ne ñoom ñooy def vidéo yooyu, ñu am disponibilité man di segg saaga yi ñuy saaga ndey gor yi? Gis nga vidéo yi ñuy wax ni ñàngul de. Saaga yi ndey direct yi ñuy banaliser moo gën a bon. Ñu dem ba nga xamante ni bii yow moo xamee doo am liberté joxe sa xalaat ci Ousmane Sonko, doo am sa liberté joxe sa xalaat ci Bougane Gueye Dany, doo am sa liberté joxe sa xalaat ci Macky Sall. Yow sóoraale woo leen sax, parce que askan wi nga sóoraale, 17 millions sénégalais yi souffrir, ñàkk ndox, am ay problème, ñoom ngay sóoraale. Mais yow mi koy défendre, bu ñu la toppee topp topp topp, xam ni gor pire gor lay doon ba faaw, tous mënuñu ko ci yow ci ay vidéo ak nangam. Mais dañuy instrumentaliser seeni booy. Ñu dëkk di la saaga guddeeg bëccëg, foog ni loolu daf lay ébranler. Gis nga li ñu war a faj du vidéo yi kese, mais insulte directe yi ñuy def nit yi.
Ay kilifa yu politique nekk ci ginnaaw di ko manigancé. Yooyu moo gën a bonne vidéo, parce que vidéo lu ñu la dencale di la ko menacé, mais liy saaga day live la.
Très bien.
Moo gën a bon. Nañ lijjanti loolu ba noppi soog wax ci vidéo yi.
Saaga ndey live de moom mi ngi noonu. Ala sëñ Saliou, kaaw Bougazelli képp moom moo feeñ, moo gën a fës fan yi, waaye ca ci ginnaaw gisoon nañu fi ay vidéo kilifa vraiment ci réew mi def fi ay liggéey yu am solo, seeni vidéo fuité, ñii ñuy enregistré muy génn également te yëgunu ko. Loolu bu ñu tollee ci réew moomu, est-ce que waruñoo tiit?
Waaw, mais xam nga li ñu naan wàññi boo gis ci benn lay commencer. Xam nga loi moom li muy jariñ mooy toujours la mise en application. Mais li indi li tey, c'est parce que dafa am ay précédents. Précédents yooyu mooy dafa am ay audio yu fi fuité, am fi ay vidéo yu fuité, te à l'époque le procureur de la République ne s'est pas saisi sur la autosaisi sur la question. Loolu moo indi tey ñu indi vidéo Bougazelli bi fuité ba nit ñi indi ñëw ci. Mais man dama ne il ne faut pas aussi que mu nekk li ñaan justice à deux vitesses. Parce que bu fekkente ne ca njëlbéen ga ñi njëkkoon a def audio yi mu fuité ci WhatsApp yi wala mu fuité ci vidéo ñoom kilifa bi, amaana tey duñu egsi ci Bougazelli. Mais nag dañoo on a laissé faire. Donc man tey bu fekkee ne dañu bëgg a traiter spécialement bu Bougazelli bi, bëgg a bàyyi aussi yi nga xamante ne moom moo ko jiitu, en réalité on ne règle pas le problème. Bu fekkente ne ba Thier génnee, en tout cas bañ ko génnee, defoon nañ enquête, ñu xool kan moo génne ba pare, en attendant que le contenu nag ñu dal ci kaw gars yi. Kon tey kenn du am fit pour génne vidéo bu Bougazelli bi, mais c'est parce que amul suite, amul dara. Donc man tey bu ma dégg ñu ne dañuy enquête sur les gendarmes yi nga xam ne bon ñoom ñoo nekkoon ci biir oto bi, je dis que il faut laisser quand même en paix les gendarmes, parce que en réalité procureur bi la mu waroon def à l'époque, il ne l'a pas du tout fait.
Très bien. Ndeye Dimet, sociologue bi moom li mu jàngale mooy ci jamonoy mondialisation ci wàllu internet ci lu nekk, est-ce que kon jotul ñu tàggat sunu ay ndaw ci outil boobee nga xam ne mën na defar comme mën na yàqee? Ci jamono ji moom li ci gën a fës mooy mi ngi yàq bu baax.
Man jàpp naa ne loolu mooy solution, Mouhamed. Nañ leen tàggat, expliquer leen ñu comprendre peut-être. Parce que réseaux sociaux yi li ci nekk dafa yéeme, dafa doy waar. Parce que président Macky Sall temps yële passé waxoon na ko, nekk sa ordinateur di kaj-kaj yi, loolu dafay dakk. Mais ba mu ko waxee ca la ca pare. Amul tey benn mesure boo xamante ne nii jël nañ ko li nga xamante ne nii moo nekk ci internet bi. Grand Serigne Saliou, maa lay dégg léegi nga waxu gendarme, mais man dama jàpp ni ñoom la ñu war a njëkk a déglu ci mbiru Bougazelli bi nga xam ne nii man dama choqué su ma gisee kuy partage image Bougazelli yi di ko distribuer ba pare di ci békk. Parce que c'est vrai que Bougazelli kenn àndul ak moom ci li mu def. Mais dafa doomu aadama dafa am dignité, dafa am jabar, dafa am doom. Kenn cautionné wul nag li mu def. Te dégguma benn kenn képp kenn kuy sàmm ak yelleefu doomu aadama yëkkati ci ay kaddu, te loolu dañ ko war a ñaawlu. Soo gisee sëñ Saliou, man la gendarme dañ leen war a déglu. Parce que boo fàttalikoo bi vidéo bi ñu jàppee Bougazelli, je crois que le lendemain am na benn vidéo bu gàtt buy durer 4 secondes boo xam ne mi ngi woon ci réseaux sociaux déjà, ñuy wane image bu Bougazelli. Ku ne gis na fi tamit ba ñu jàppee kii di Aminata Lô Dieng, ancienne ministre des affaires étrangères, ci couvre-feu, moom it ay audio ci police lañ ko génnee. Mu doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ni ña ko def dañ ko génne pour enfoncer ko, parce que li mu doon yëkkati di ko def ci président Macky Sall, ñu jàpp ni ña ko waroon foofu ci commissariat bi moo ñoom ñoo ko def. Donc dama jàpp ni encore une fois ñi ñu war a protéger, su fekkente ne ñoom ñooy fësal li nga xamante ni dañ ko war a làq la, yaa problème. Encore ma dolli la ci Mohamed, am na tamit kaawu Adji Sarr ak Sonko, PV enquête yi nga xamante ni dañ ko génne, nga xam ne capitaine Touré daf ko génne. Donc mu nekk vraiment ay exemple yu bëri yoo xamante ni Mohamed, tey jii autorités yi wax dëgg yàlla war nañu xoolaat bu baax a baax ñan la ñuy teg si yenn liggéey, franchement.
Mu laa jàpp taxaw seetlu wu yaatu wala sax ndëpp national jëm ci wàllu woowee. Ñu wax ci leneen day dimet ak manifestation doxu ñaxtu lañ nemmeeku ci askan wa yeewoo ci cité Mandela, ma nga nekk nag ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Ñoom nag dañ doon ñaawlu ñàkkum kaaraange gi ñuy dund ci seen gox boobee ak yeneen ci ay ndox yi nga xam ne dafay taa ci seen buntu kër yi te jugul fenn ci lu dul commune yi nga xam ne jege nañu leen. Dañuy ci teelu ki àddu yox seen kàddu di wuyoo ci turuk Coni Ndoy Ciss.
Xamuñu nan la sunu borom kër yi def ba def seen dërëm ak seen daqaar ak seen déem. Desatul dara pour ñun ñu jooytu ñun li ñu metti muy xat-xat bi, ñàkk lumière bi, ñàkk sécurité bi ci biir koñ bi. Waxatuñu loolu, amatul dara lu ñuy dal lu dul ne ñun dañuy fanaanoo ay yeew, ay bar, ay mbët, façon rabu àll bu nekk. Ndox buy jóge Medina Fass Mbao ak fépp fu ndox di jóge day ñëw bar wàcc si fii. Ñun tey cité Aline Sow yeeg Pasteur ak yëpp daf ñuy yónnee ndox. Fii la ndox mi.
Daan jaar di romb di dem, kenn mësul am benn problème. Mais tey ji bu ñu ñëwee fatt ko, ça veut dire que ñoom ñu ngi ñuy teree noyyi. Ngacc nañu ba koo ci gis dafa ràmm. Comme ñoom xamuñu ku def si njëkk ak teraanga, du ku génn taali pono la ñu xam, ku sànni xeer la ñu xam, ku baare route nationale la ñu xam, gënuñu koo mën ndax fa ñu juddoo lool rek lañ fa xam.
Bruno Diatta au service de la République mooy xëtuk téere wi nga xam ne daal nañu koy génne, di ab ouvrage bi nga xam ne présenté nañ ko ni ngi tey ci suba ci ba ñu doon màggal bis bi nga xam ne ci la génne àdduna. Ab album témoignage la nag wi ñu ko jagleel, waaye nag témoignage yooyu yëpp daanaka benn la: nit ku discret la woon, ku professionnel ci liggéey bi nu ko dénkoon. Dañu ci teewlu Younoussa Baldé mënu fa teewloon.
Bruno Diatta au service de la République ab téere la boo xam ne ay témoignages yu am solo ñoo fa nekk, jëmale ko ci nit boo xam ne ab modèle la woon.
Par deux fois.
Ci ñaari yoon ci discours bi nga xamante ne amal na ko ci bi ñuy amal hommage bi nag, président Macky Sall.